Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, waaye di leen dalalaat jàmm bu baax ci seen seet bi Suñu Xalaat TV. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax te aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Comme nag di leen ko faral di toppalee ci wàllu actualité, ndax nee naa la Suñu Xalaat TV ci lépp la ñuy yëngu, moo xam sport la, football, bëree, waaye ba ci yi nga xam ne Yàlla di leen wërsëgal xam-xam te ñuy dimbali jaamu Yàlla yi tamit. Ñu tamit dina leen seeti, ñoo waxtaan ak ñoom li nga xam ne moom la leen Yàlla may, ñu ñëw baaxee ko jaamu Yàlla yi. Tey rek maa ngi toog ak nag Cheikh Ibrahima, koo xam-xam tamit xam ko ci mu ngi dëkkee côté Yëmbal fii, nekk kilifa, nekk xale boo xam ne tamit macha Allah ci xam-xamam bu leer ak bu sell. Gars yi naw ko trop ci li nga xam ne des fois ci actualité dëkk bi li mu ciy développé ak li muy wax tamit ci wàllu lépp daal, ñu ngeen bàyyi ko xel bu baax. Di leen wax gën ñoo topp rek ci scène bi. Dama koy bàyyi nag mu nuyu, ñu jublu ci waxtaan bi. Sëriñ bi, nuyu naa la, ziar la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh bi, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di sant waa Xalaat TV bu wér-wér, di leen wax ne seen xalaat rafet na. Sunu Xalaat TV, di leen wax ne sunu xalaat ak seen xalaat ak xalaatu askan bi yëpp rafet na, parce que yéen a ngi développé lu rafet, yéen a ngi def lu rafet. Vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla affaire bi dem ba nekk ay télé télé yi mag yoo xam ne dina gën a amal njëriñ bi askan, parce que yéen a ngi def lu rafet. Waaw, di nuyu gaay yëpp, di sant bu baax a baax, di sant waa Tiwaawan fa ma bokk, di sant këru diine yëpp. Waaw, di leen sant, di sant Cheikh Babacar mi nga xam ne moom moo ma jàngal alxuraan ba ma demee tey ba mën lu bari moom la. Di sant Cheikh Ousmane Ndiaye borom basmala nga xam ne moom it sama sëriñ la. Di leen sant bu baax, bisimilah.
Macha Allah Cheikh, ginnaaw bi nga nuyoo ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, ñu seen mbokk, ñu seen am di jàmm. Ñu ñëw rek waxtaan tey, waxtaan moo ñu indi tey jii ngir li nga xam ne tey jii gis nañu yaa ngi ciy yëngu ci wàllu lasaraar. Lan nga ñu mën a baaxee ci lan mooy secret lasaraar?
Waaw, secret lasaraar dafa nekk secret boo xam ne dafa yaatu, mu bëri ci ay sëriñ soo xam ne kenn ku ne yaa ngi ci liggéey, waaye bokkuñu ni ngeen ci liggéeyee. Man nag liggéey bi avant tout, man dama naan ñi koy liggéey wala man mi koy liggéey na leen ko sellal ba pare, parce que dafa nekk liggéey boo xam ne mbindum alxuraan la, te mbindum alxuraan boo koy joxee na fekk yow nga jëfe ko ba pare. Mbindum alxuraan boo koy jox de doomi aadama na fekk mu doon loo xam ne, parce que man lii ma yor nii dama ko essayé ba mu leer naññ ci man, ba mu amal ma njëriñ, ma koy jox ay nit. Te bu ma tëb rek jox ay nit, te xam-xam bi wax dëgg Yàlla dafa nekk ci man, ma nekk xale, sunu borom suturaal na ma fi. Maa ngi ci sant Yàlla bu baax, parce que am na ñoo mag foofu sunu borom dénku leen xam-xam bi. Boo demee nag bay ñaanal ñoo xam say morom papa lañ, say morom nijaay lañ, say morom yaay lañ ak noonu, kon da ngaa war a sant Yàlla. Te man Yàlla dogal na ñi fi jot a ñëw yëpp seen aajo faju na, lañ bëgg ci man, seet gu leer geeg jëfin gu leer geeg lépp lu leer daal, sunu borom dimbal na man, maa ngi ci defante ak ñoom bu baax a baax. Voilà, te awma ci benn gàcc, amaguma ci déception daal.
Ma bëggoon nga xam xam-xam bi dañ ko doon ci say waajur wala ci say maam wala dañ koo jàngi tamit?
Waaw, man sama maam, boo xoolee sama maam ci sama côté yaay, maanaam ñëpp ay kilifa lañ, ay boromi xam-xam lañ, ñu bokk fee ca Fuuta, ñëpp xam leen. Sama côté papa tamit fa zalika, dafa doon loo xam ne nii liñ naan doom mbër jàngil bëri. Waaw, moom moo nekk ci man, mu doon loo xam ne nii vraiment ñëw na ci man aussi. Sama waa famille xam nañ ma bu baax, xam nañ ci li ma nekk nii lu leer la, xam nañ ci lu ma nekk, parce que chaque jour doomu aadama yaa ngi ñëw fii. Wallaay lazim, da nga fiy ñëw fekk fi ay nit ñoo xam ne bëri na ñu may jëflanteel ñoo xam ne côté bi lañ dëkk sax, ka leen di tegtal ci man du dëkk fii, day dëkk ci région yi, day dëkk Thiès mbaa mu dëkk Fuuta mbaa mu dëkk Tiwaawan wala Ndar. Mu leen di woo, bu ñu ñëwee ba fii affaire yi da leen di jaaxal, dañ naa ma yow pourquoi ñu nekk diggante bi, maanaam daa doonu lu ñuy publicité, xam nga, di def lu leer, di seet seet gu leer, xam nga, di liggéey ci sulmaaniya ak nuraaniya, di ci liggéey loo xam ne moom macha Allah bañ ko daree def ba pare, wax dëgg fa Yàlla ñi ñuy jëflanteel ñëpp. Voilà, ñun moom dañ lay seetal wax la lu leer naññ, ndax dañuy seet bay génne ay turu doomu aadama. Lépp lu la maay lu la waaye mas a def, boo fi ñëwee dañ la ko wax ne la diwa la ko def. Lépp lu la fexeel daañu wax diwa la ko def. Lu ci bëri nag am na yoo xam duñ ko mën a wax parce que dañuy bañ a tas yenn mbokk yi wala, waaye buñ ci pour leeral la moom daañu la wax ne lii ak lii lañ ci def. Xam-xam bi moom xam nañ ci lu bari, lu mel ne secret basmala sunu borom dénk nañu ko. Voilà, lu mel ne yu ci bëri daal Yàlla dimbal nañ ci. Voilà, ay ankobori ay waaye yu bëri daal, secret yoo xam ne daal ñu ngi fi. Waaw, dañ ko côté daal, waaye képp ku ñëw sunu bërëb, képp ku ñëw fii ñu dëkk Yëmbal fii, are Baye Fall fii, boo fi ñëwee ci kàttanu borom bi sa aajo li nga bëgg mu faju. Parce que par exemple may dégg gars yi di wax ci wàllu xam-xam naan secret xaalis, man gëwuma loolu, dama leen di dévier. Xam nga lu tax? Waaw, xam nga lu tax? Leen daal moom mën naa ko, boo fi ñëwee ma xool lan mooy sa problème, ma seetal la, tijji li nekk sa yaram, sangat la ba nga normal. Bu ma la sangatee ba nga normal, ma jox la loo xam ne day ubbi. Am na ci yoo xam ne ay secret njaay la, am na ci yoo xam ne yu ci bëri daal ay yoo xam ne boo ko sangoowee, yi ay 11 jours yi, ay nangam yi ànd ak juróom-ñaari parfum yi, day ànd ak ay ñetti parfum yi. Wax dëgg fa Yàlla, man moom Ñi ma jëflanteel te Yàlla tax, parce que sama bàmmeel laa tiim, bu ma dee damay njaganaayoo sama droite bi. Kon lépp lu may wax damay wax te Yàlla tax. Ñi nga xam ne jot naa jëflante ak ñoom ci garab yëpp, bu ñu laalee garab gi dinañ may woo di ma sant ne ma seen situation. Am na benn ndaw soo xam ne ba ko jëkkër ji du mooy faaleetu ko, ba mu fi ñëwee ma defal ko li ma koy defal, mu boole ko mu fekk boole kook soow xar. Loolu soow xar mu ñuy nàmpal lañ koy boole, loolu sama secret la. Waaw, loolu luñ ciy bind la, li ñuy bind la. Waaw, fi may yem rek mooy ñu ngi koy bindee ci Waaqiya, naan secret benn saar bu ñu naan suratul Waaqiya. Waaw, loolu bu ñu ko bindee dañuy soowu xar bisu alxamis lañ koy booleeg moom. Leneen lañ koy booleel nag sama code la, parce que maaraay moom mooy loolu. Loolu dinañ ko jël, bu ñu ko booleeg liñ koy boolee nga sangoo ko bisu alxamis, wallahi lazim 24 heures laa la may, sa borom kër dina la may. Am na koo xam ne borom kër gi da ko dummoy woon, faalewu ko, mais bañ ko defalee, wallahi lazim ay fan lañ ci teg mu woo ma téléphone naan ma maa ngi lay sant di la gërëm, parce que instant yi li mu bëggoon yëpp mu ngi ma koy defaral. Kon loolu résultat la. Waaw, ak ñi nga xam ne naanaam dañuy am ay problème ndigg ak ñi ay problème bañ ay enzyme. Te yor naa benn fas goo xam ne fas googu boo ko xoolee moom dafa doon fas goo xam ne tey loolu ci ay wàllu lu bari lay yëngu. Yi ay téere yi ay kaaraange la, ay kaaraange. Waaw, waaw, parce que boo xoolee lii nii dafa doon ay kaaraange, ay téere yoo xam ne maanaam bu fekkoon da ngaa lekk, maanaam bu fekkoon dañ la joxoon nga lekk lu bon, bu fekkoon dañ la jox loo xam ne maanaam da nga lekk lu bon sa biir biir, wallaay bu ma ko defaralee ba xoolee la ko ci kaas nga takk ko, lu bon loolu day bàyyi. Dina la dimbali ci wàllub yoon, ci wàllub yoon booy dem préparé ko, dina la musal. Surtout yéen ñii ngeen nekk seen liggéey bi ngeen liggéey, làmmiñ da leen topp, ay nit da leen di fexeel lu bari daal, suñu borom dina leen dimbali ba yooyu noonu da ciy dañ. Fas bi nekk ci wet bi moom mooy fas ay enzyme ak ay bëñ. Lii nga xam ne fas yi nag, xam nga pour lan la? Xam nga man pël laa, te aussi tamit sama mbokk séeréer si moom xam naa ne dañoo xaw a jàdd tuuti. Waaw, pour ngeen gën a mën a téye seen doom yi, xam nga ñun moom ay kal lañ, lu ñu neex la ñuy waxante. Voilà, pour ngeen gën a. Waaw, non, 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 séeréer si moom wax dëgg fa Yàlla boo bëggee, non, non, man maa leen moom, xamal tax. Waaw, ñooy samay jaam. Léegi nag séeréer si laay bañ ñu tatafu sunu doom yi. Léegi fas kii pour loolu la. Fas gii nga gis, boo ko takkalee sa doom, wallahi lazim góor du ko mënal dara. Bis bu demee ba am borom kër nag, bu ko tekkiwul borom këram du ko mënal dara. Bis bu demee ay borom kër, parce que baax na ci société bi, parce que xale yi léegi gaaw nañ leen tromper, gaaw nañoo yàq seen àdduna. Fas kii pour loolu la, fasu pël la. Téere bii ngay seen ci biir nii mu nekk nii, lii pour kaaraange, pour bayre njaay la. Ñi nga xam ne seeni place dañ koy yàq wala mooy am jafe-jafe jaay wala ñu am place toog, lii moom pour loolu la. Wax dëgg Yàlla, nee naa la man lépp lu may jox doomu aadama day fekk ma essayé ko ba mu nekk sama baaxuwaay, ma koy door a jox nit. Parce que affaire xam-xam dafa garaaw, parce que xam-xam sulmaaniya ak nuuraaniya dafa garaaw. Parce que boo xoolee ci côté zulmaani dafa doon xam-xam bu ñuul, doon xam-xam boo xam ne dañ ciy liggéey doomu aadama. Wala man dama am yor sax ay yoo xam ne ay anticorps la, ay fas la. Bis fekkee defaral naa la ko ba liggéeyal la ko, jël say limu aas liggéeyal nu ma la war a liggéey, wallahi lazim képp ku la def dara da ngay gis day dellu ci yow. Waaw, loolu dafay dellu ci yow carrément. Waaw, di sant Yàlla nag, damaa nekk xale, am na ñu ma mag foofu, suñu borom dénku leen xam-xam bi li ma la wax sànq. Am na ñoo xam ne maa leen supérieur, suñu borom tamit noonu la ko Yàlla bindee. Waaye daal ci kàttanu Yàlla, Ibrahima, ku ko fekk fii sa aajo dina faju. Du ma fi assuré kenn secret xaalis, waaye daal dinaa la defaral loo xam ne bu amoon kalkal, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne sa waaye dërëm du taxaw seen loxo. Luñ voilà luñ yor bu ñu.
Loolu lan moo ko faral di def? Rab la wala?
Waaw, loolu noonu, loolu dafa doon loo xam ne dafa am ñoo xam ne maanaam cat, mbaa xam nga ne cat. Waa, cat dafa garaw, mbaa xam nga ne faj maanaam Yàlla ma Yàlla baal ci kàddu gi, mais faj ku wéradi, ñaanuñu Yàlla kenn dara dal ko, mais faj ku wéradi, maanaam koo xam ne wérul, ku dof, faj ko moo gën a yomb faj cat. Parce que loo xam ne tey dañ naa la boo xoolee tey liñ la, bu fekkee dañ la ko def ci xam-xam journal, xam-xam bu ñuul, loolu dafay garaw. Maanaam faj ku wérul moo gën a yomb fu faj cat. Luñ naan la yow da nga dégg suñuy maam naan da lay topp ba sa bàmmeel, kon loolu faj ko yombul. Am na yoo xam ne, waaw, am na yoo xam ne dañ koy liggéey ci pëftan, juróom-ñaari pëftan moo ñii 11, ñii 12, ñii 22. Dañuy xool say lim, ñu génnee ko ci, am luñ ci bind nga baxal ko, loolu xorom nga koy boole, loolu tamit code la. Wallahi lazim boo ko sangoo, boo yeewoo di nga jëlee permission wa ilaa sa yaram diis, parce que xam lu tax, maanaam da lay tënk ba nga tëdd, li nekk ci sa yaram la war a génnee, maanaam da koy génnee ba mu set. Waaw, cat baaxul, da koy génnee ba mu set wicc, ak yeneen yoo xam ne yu bari daal dañ ko ci def. Voilà, loolu moom wàllu xam-xam moom sunu borom dingul. Gisoo lii nii ci secret basmala dafa doon loo xam ne nii dafa am lu bari luñ koy liggéey. Kii boo ko sangoo un jour, bu fekkoon da ngaa ñàkk place di nga ko am, bu fekkoon da ngaa liggéey ci bërëb ñu dàq la, daañu la jëlaat. Bu fekkee wàllub liggéey wala wàllub papier ngay lijjanti wala wàllub këyit pour tukki, parce que man lii nii du ma ci sax bëgg di werante ak waa Sénégal, parce que lii ñi nekk Europe, ñi nekk extérieur mën nañ ma seede. Waaw, xam nañ ma bu baax a baax. Am na ku fa toogoon, maanaam toogoon fa lu yàgg, jaar ci yoonu Nicaragua bi, dem foofu nangul liggéey un an, moroomam yëpp liggéey, moom mënul am liggéey. Wallaay légime bañ jëflantee une semaine lañ jëflante, Mu am liggéey. Léegi ña fa nekkoon sax moo leen gën a baax liggéey ba ñooñ naan ko lan la. Mu boole ma ceeg ñu bari, ñooñ tamit maa ngi ci liggéey ak ñeneen ba mooy loolu. Parce que place bi nga nekk nii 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 tey am na lu ñu doon jëflanteel, bu subaa télé lay woo wala leneen ak leneen. Waaw, loolu moom xam-xamu baatin la, loolu moom waa secret la quoi. Voilà, loolu secret la quoi. Waaw, loolu moom bas ma.
Macha Allah, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala may na la ci.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi ñu wax ci li nga xam ne mën nañu wax ne problème ci dëkk bi mooy wàllu rab, jinne. Xale yi mën nañu wax ne léegi jamono yi koo ci gis am na faru rab wala am na, ndax loolu am nga loolu, am nga ci secret boobu?
Waaw, am na, parce que man mii di wax ak yow xam naa ci dara ndax jot naa ci jaar. Lu ma duggoon la. Barki Cheikh Tidiane, man mii di wax ak yow, suñu waa kër dañ ma doon foree ji ci armée li guddi. Li may wax nii sama bàmmeel la ma tiim. Ma fa daan dem, ñuy jëflante ak man lu bari. Li tax affaire yi gën ma attaqué songu ma, loolu ci la bokk. Nit da daan ab rab, ñëpp di ko daw, man maa koy jege dindi ko ba mu set wicc. Fekk naa xale bu jigéen daanu ci yoon, am benn waay ma fekk muy wis ak di def lu nekk, mais ba ma ñëwee la may jàng ca nopp ba laa ko ñaan, barki Serigne Babacar Sy, mu jóg. Waaw, loolu moom sunu borom ak lu mu mënta ne ci yow, bu ma ñëwee dama koy dindi ci 24 heures, du yàgg. Te bis boo toppee li ma la wax mooy loolu. Waaye nag mbaa xam nga ne ñu bëri, xam nga la ma leen jox rab, góor Yàlla ak jigéen ñi seen njiitlaay yi ñuy jiitlawoo yu bëri di ko tegle te duñ ko raxas, loolu day joxe rab. Maanaam li ñuy jiital seen caleçon yi wala seen li ñuy jiital, maanaam di ko jiital lu bari muy tilim, loolu da lay jox rab te dala fay yokk mooy.
Rab dafa bëgg rab daal, maanaam dafa ñëwee.
Waaw, Waaw, dafa bëgg lu tilim.
dafa bëgg lu salte daal. Lu tilim.
Waaw, dafa bëgg ba ci xale yu jigéen seen yi nga xam ne mu ñuy baal ma ci kàddu, seen soutien yi ñuy takk, ñoom nañ koy faral di fóot te timis bu mu ko fekk, seen yooyu ñuy takk timis da koy fekk ci lu ci bari ci ligne bi ñu koy weer. Moo tax rab di leen di dugg, wala mu doon góor Yàlla yi caleçon yi ñuy jiital. Mbaa xam nga ne caleçon buy tilim bu yàggee da lay wàññi sa ngóora. Te bis voilà secret, loolu day wàññi sa ngóora. Loolu man maa xam lan la, parce que boo jëflanteeg jigéen boo xam ne tamit moom ay règle douloureux am réglé wul, day tardé wala day def lu bari, yow bu yàggee wàllu rab daf lay dugg. Te am na rab, rab dafa bëri façon. Am na ñoo xam ne maanaam dañ koy judduwaale, am na ñoo xam ne da leen dab, am na ñoo xam ne foogu bari dinañ dem bay foo jigéen boo gis yóbbu, di nga dem ba fat rab sëy ak moom te doo xam ne rab la. Mooy ñooñu nga xam ne nga day ak ñoom ci mbedd bi def li ngay def, dina la dugg. Te loolu nag wax dëgg fa Yàlla, te am na ñoo xam ne mënuñoo sangoo garab. Boo leen joxee garab ñu sangoo ko 11 jours, am na benn waaye boo xam dafa sangoo garab, sangoo garab ba mu mat, mu war ko sangoo 11 jours. Neuvième jour bi laa ko woo ne ko: "Jàmbaar, li nga def démb yëg naa ko." Mu tiit, wallaahi lazim. Ma ne ko: "Garab gi nga xaaj la moo tax nga da nga jaxasoo xale bu jigéen, dootuma la joxati sama garab." Wallaahi lazim, mu yéemu ci Yàlla, daa ñëw fi di wax di jooy ba ma baalaat ko, jéggal ko, tegaat ko ci kot. Kon nit bu réeree par yenn saa yi da nga koy jubbanti. Te sëriñ si di nekk fii di jël xaalis nit ñi naan dañ leen di génneloo sarax, di jël yàpp yi di dugal ci ay frigo ak yooyu, nañ ko bàyyi tey def sarax yi. Voilà, waaw, non, am na. Wallaahi lazim, billaahi, par yenn saa yi nit yëkkati xaru na la xaru benn melo wala mu ne la bëy wala nangam nga koy rey di lekk ak di laaj ay sobleeg lu ne nga koy laaj nit. Affaire yi da nga koy def ci àll bi. Man damay bàyyi ba ñëpp tëdd, bis boo amatee jot nga ñëw ma yóbbu la ci àll bi, ma yóbbu la ci guy gi nga xam ne fa laay ñaanee, wala ma ànd ak yow ba géej, wala ma dugg yow ci àll, ma won la li may liggéey ci yoon laa koy teg. Yu bëri mu ngi sama téléphone bi, mais dama koy nëbbu. Amul yoo xam ne dañuy ab boo génnee day tiital nit ñi, lu ci bëri da nga koy nëbbu. Mais wallaahi lazim, billaahi billaahi, li may wax nii sama mbokku pël yi xam nañ lan mooy bileejo. Bileejo, waaw, xam nañ liy bileejo. Bileejo mooy ñiy faj yu ñuul yi, affaire saytaane. Waaw, fiti sama amoon benn nijaay boom ba ma gënee nekk xale daf ma doon sulli lu xol, daf may jég saa ne ma sullil bërëb sàngam, sullil bërëb sàngam. Wala fii may wax ak yow, dem naa fi benn dëkk bu nekk Fuuta, am benn waay ju fa am problème, ñu yóbbu ko fu ne, mu ne fay na ay 20 000 lu nekk. Ma xool ko, ma ne ko: "Jàmbaar, jugal, seen waañ bee lañ la fa suulal, fa lañ la ko suulal, sa yaram bi ni muy tàngee lañ ko def fala la." Maa ànd ak moom sulli liggéey bi teg ko nële. Am na ko xam ne soriwuma, sama dëkkandool, du ma tudd turam, barki Alxuraan, yaayam ba mu amee jafe-jafe tànk ci man la ñëw, ma ne ko seen buntu kër lañ ko suur, barki Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Babacar Sy yebu ma ko. Fii la nekk, mu sulli ko envoyé ma ko, muy sama téléphone. Kon yooyu noonu yëpp, loolu ko amul xam-xam doo ko def. Waxuma dama raw ñëpp de, waxuma maa mën ñëpp de, waaye li ma Yàlla dénk may jëflanteeg doomu aadama yi di leen jox ñuy sangu, ñu ngi ciy gis seen bopp. Assuré wu ma kenn nag na dama lay secret xaalis moom. En tout cas daal daana la raxasal sa yaram, dinaa la dimbali. Élèves yi def examen rek laaj leen ren ba ci sama rakk bi mu ngi sama biir kër gi. Wallahi la ñi ma liggéey maa ngi la koy liggéeyal ci singom alifut examen, barki Alxuraan, ci singom alifut laa koy binde, ñu yéey ko matière bu nekk ñu yéey ba mu jeex. War koy azim dañuy dagg d'office. Man ñi ma yor ñëpp am bac ren ak BFEM pour ñu préparer ko déwén. Képp ku bëgg sa doom am bac.
Élèves yi nga xam ne ñu ngi suivre seen bi war a def examen ren jii.
Waaw, nañ déggante Cheikh Ibrahima, ñoom bu ñëwee ay xéewal laan ci defal rek.
Fii ci fàttali arrêt bi, arrêt Baye Fall.
Waa are Baye yëmbal, are Baye Fall rek. Waaw, Cheikh Ibrahima, boo ñëwee ba fo 77 38 19, waaw.
77 652 38 19. Boobu tamit numéro bi mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Mu ngi foofu, waaw. Mu ngi foofu, mu ngi foofu, waaw. Di sant.
Examen yi daal moom ren moom
Waaw, ragal wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg am naa élèves yu bari, wax dëgg fa Yàlla moom ma leen compter, bari nañ trop, ëpp nañ ay 15 ci bac ak ay BFEM. Loolu tamit nenu lu ndaw quoi. Voilà, am na ci am na ku ma woo benn jour, am na ku ñu boole ma ak man ne ma dama ko xool rek, ma ne ko ndaw si kooku jarul mu ñaal na génnee 16 mbuusu ndox. Loolu moo koy am loo BFEM. Loolu Yàlla la, lan laa defal Yàlla? Am na ñu ma gën a leer fuf, am na ñu ma ëpp yiw fuf te duñ gis li may gis. Mais nag Yàlla sunu borom dafa dogal saa su ma tëddee guddi, sunu borom dafa may won ay nuuraaniya yu wér yoo xam ne damay xëy di ko wax nit. Par yenn saa yi may li client damay jéeg saa yi woo la ne la defal nangam ak nangam. Voilà, souvent ma wax nit dara mu dëgër bopp da ciy tegaat bëtam. Voilà, wala ma seetal nit ba ci yàgg mu woon ma ne li nga ma waxoon yëpp gis naa ko. Voilà, après lépp luy audio wala lépp dinaa la wax envoyé, nga xam ne li may wax nii lu wóor la. Voilà.
Léegi ku mu balaa ñuy comme émission baa ngi gën di dem, ñu ñëw ci secret seet. Waaw, seet ndax yan seet, façon seet ngay seet?
Waaw, li may seetee bëri
na. Yaa ngi wax si say wax naan damay gis, damay lii, yan façon seet ngay seet?
Waaw, man ni may seetee damay listixaar, mën naa leen listixaar. Ñu bëri ñu ngi naan fanaanoo fii, kenn du fi fanaanoo kenn, parce que gars yi dañuy tëdd di nelaw, dañ lay jël naan la damay fanaanoo. Man daal fanaanoo wu ma kenn. Xam nga lu may def? Nga wax ma say tur ak say at. Bu fekkee ñi nga xam ne par téléphone la, dama lay laaj sa tur, sa at ak sa tur waajur bu jigéen ak santam, nga foto sa loxo droite envoyé ma ko. Waaw, boo fotee sa loxo droite envoyé ma ko, bu soobee Yàlla moo nekk seet gi. Gis nga lii, yaa ngi gis. Waaw, fii laa ci yem, yaa ngi gis, moo nekk nii. Voilà, moo nekk nii. Bu ko defee nag ma bind say at, gisoo, mu bindee say at, bu dee moo xam 28 ans, moo xam loo mënta doon, bu ma jëlee say at dama koy adab, dugg say tabiya bu baax, xool sa bidéo bu baax a baax. Bu ma ko xoolee nag ci laa lay wax lu dul dañ tax. Man damay seet bay tudd tur. Waaw, man damay seet bay génne ay tur ne la diw moo la def bi, diw ak diw, te doo ko weddi. Ay xale yu jigéen ñu bëri ñoo xam ne dama leen wax lu leer nañ. Yàgg naa fay wax nit loo xam ne wallaahi lazim day jéeg caay woo ne ma seex mi, ma ne waaw, mu ne ma faal li nga ma waxoon am na. Ay témoignages yu leer nañ, ay ñoo xam ne dama naa leen bërëb sàngam, jigéen ñi nga xam ne sax ba ci ay problème borom kër, noonu laay jëflante ak ñoom. Waaw, man dama ne dama doon koo xam ne ci wàllu ruuxaani sunu borom dafa ma ciy dimbali, damay tëdd di gis, di gis lu bari, di gis li nekk sama kanam lu ñëwagul. Xale laa nag, laf cat. Waaw, parce que am na yenn yoo xam ne liñ naan ni suudi jaami borom daal, waaye mujj gu rafet lañ ciy xalaat. Waaye chaque jour maa ngi xalaat sama loxo ndeyjoor bi di ko njegenaayoo. Lii arxuraan la, yebu ma Yàlla lu muy yëkkatee arxuraan bi bàyyi fi ñu bari ñëw jox ma ko. Am na ñeneen ñu ma gënoon kawe, ñu leen sunu borom joxu leen ko, man la ko jox. Kon bu fi mag ñëwee ak xale may faj seen aajo, man maa ngi sant Yàlla. Maa ngi fii daw ma yëmbal ba ma commencé liggéey ba léegi. Am na ñoo xam ne souvent dañuy commencé liggéey nangam ak nangam échec la. Maa ngi fii daaw ba ren ay at a ngi nii fii laa nekk. Wallahi lazim, yow laa xamul nu ma lay def sax, mais yu bëri nii gars yu bëri bëgg nañ ñëw interview bi, mais billaahi damay sax bëgg di reculer. Waaw, parce que lépp lu may def dama koy bëgg a def sutura, mais nag dafay baax boo yoree lu baax nga génn dimbali, parce que askan bi am na ñu ko soxla. Waaw, maa ngi fii, wallahi lazim, ku fi ñëw ma damay seet. Man damay seet ci kurus, damay seet ci ndox, damay seet seet bi naan seetu ramlu, damay seet lu bari. Man damay jàkkaarloog doomu aadama sax di la wax, man da ngay toog. Waaye nag moom képp ku ñëw ànd ak nit moom, man du ma seetal par ñaari nit. Waaw, man kenn laay recevoir ne la génnal. Boo àndee ak sa waajur sax dama naan ko génnal ba nga pare, parce que wàllub seet dafa doon lu garaaw, parce que seet gi day bañ ñaar. Saa su toogee am na ci bëri yoo xam ne doo ko mën a leeral doomu aadama. Ku ciy wax nit nag boo demee na nga ko wax. Waaye man li may def moom ci kàttanu borom Yàlla dimbal na te maa ngi ci bëgg a yàgg weex dëgg fa Yàlla, musuma ci am déception daal.
Ci côté seet boobu noonu, des fois nit ñëw bëgg a xam moom ban tabian la nekk, ngelaw la, suuf la, wala ndox la, wala waaw, loolu tey jii nit ki mu ñëwoon tey jii bëgg a xam tabian lan la. Parce que nit ku ne bala nga kaa liggéey war ngaa xam ci ban tabian la bokk. Secret boobu ndax loolu tey mën ngaa wax daal ne nit ki lii laay xoolee xam nit ki tabian.
Waa, ba ci côté bélier yi foofu am na ci bëri yoo xam ne xam nañ ko. Maanaam bu ñu xamul sa biddéew, xamuñu sa tabia, xamuñu yaay kan, képp ku ne mën na laa seetal wax lu am. Parce que yow miy seetal nit ki di xam fii metti ci tànkam, di xam fii metti ci ndiggam, boo xamul woon tabi am wala boo xamul woon biddéewam doo ko wax dëgg la Yàlla bëgg. Nit ki ngay seetal di ko liggéeyal wala nga xool fi ñu def liggéey bi wala bërëb sàngam la ko dëggee wala diw moo ko def, loolu ko amul dara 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 ci wàlluy course doo ko def. Voilà, loolu moom maa ngi ci sant sama sëriñ Cheikh Babacar bu baax mi ma jàngal alxuraan, ma nekkoon ci daara ji dafa jàng bu wér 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 wér. Di sant waa di ci sant bu baax fi ma bokk, wax dëgg fa Yàlla. Gis nga kurus gi nii, waaw, maanaam dama ciy liggéey. Gis nga kurus gi nekkul kurus gu ndaw. Waaw, lii moom nekkul kurus gu ndaw, gis nga ko, moo nekk nii. Dama ci liggéey lu bari. Waaw, moo ci tëddee am na ci loo xam ne moom mooy loolu, dama ko ci liggéey. Voilà, secret batuta dama koy liggéey lu baax. Waaw, batuta dafa nekk loo xam ne jeunes yi bari ñemewuñ ko, waaye man moom Yàlla dafa dogal ne dama ciy liggéey. Waaw, dinaa ci liggéey ay yoo xam ne dañaa teg sama bët. Wallahi lazim, man mii di wax ak yow, saa su ma xëyee balaa ngoon la may téye, sunu borom moom mooy suturaal bu baax a baax. Te aussi tamit damaa yor métier, damay liggéey. Waaw, loolu moom dama koy wax fi, ragaluma kaa wax, dama yor métier. Voilà, tooguma fi di ñaan, dama yor métier, dama yor samay élément xëy di leen fay, damay liggéey.
Waaw, man chef laa ci li may def, damay liggéey, mais lii nii suñu borom moom moo ko jaglelee. Waaw, mu doon si samay maam nag, doon si samay papa, ñëpp ay kilifa lañ. Waaw, ma doon loo xam ne ci baatin lu leer naññi la. Voilà, noonu la demee. Affaire yaa ngi fépp daal, képp ku bëgg seet gu leer ak xam-xam bu leer, boo fi ñëwee dinaa la teg ci code ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Ci actualité. Comme gis nañ ni ñi ngi waajal combat royal. Di dox ci diggante Siteu ak Modou Lo. Combat boobu loo ñu si mën a may, sëriñ?
Xam nga ndeysaan, Yàlla dafa dogal affaire làmb dama ko xam, parce que man damaa xam ba xam saraxu arène nationale. Waaw, xam naa sarax bi. Mbaa xam nga ne arène nationale, bu fekkee amateur nga, am na côté booy toog, am na côté boo xam ne ñu bëri dañ fay daanu. Côté bi féete na le foofu, ñi fay am ndom du bari. Boo seetloo, yow journaliste nga.
Côté bi féetee journaliste yi fii féete wala côté bi?
Côté bële, côté bële boo seetloo yow, côté waxuma journaliste, côté bële boo seetloo ñu bëri dañ fay daanu.
Dañ fay daan parce que su ma juum rek, démb rek 10 combats yi fa am, mën nañoo wax ne sept combats yi, sept victoire yëpp suñu côté la féetee.
Ma wax ko mbëri tey pour ma xam ko, maa ko téye. Mën na am Yàlla jagle ko keneen, waaye man téye naa ko. Maanaam foofu xorom la ak jinjeer mooy sarax bi.
Xorom ak jinjeer.
Waaw, mais dafa am nuñ koy defee. Loolu secret la, ku ko soxla boo ma wooyee ma wax la lan la. Voilà, mosuma fa yóbbu man nag. Yàlla dafa dogal ba ma dalee yóbbu mbër ba léegi mosuma yóbbu mbër mu daanu. Te aussi mbëri tamit maa ngi leen ko wax, nañ éviter perkal yi ñuy tiimale seen bopp yi, da leen di tojtal. Waaw, li ma la wax yow, li ma la wax ni looy seetlu la ci làmb. Ñiy tiimale perkal seen bopp lu ci bëri dañuy ñàkk. Làmb daa am nu mu fa bindoo. Xoolal Eumeu Sène, wallahi lazim, li may am na ko tudd Habib. Habib mooy ànd ak Eumeu Sène. Habib moo yor bagage su Eumeu Sène yi. Li may wax nii damay wax par télé nii, bugguma Habib gis ko ëllëg di xam ne man waxuma lu dëgg. Habib dafa combat mu Eumeu Sène Sa Thiès dafa des ay fan, ma gis làmb ji la ba joo, man maa ko woo téléphone ne ko saraxal nangam ak nangam, mu génnee saraxi def ko.
Diggante moo Sa Thiès.
Diggante moo Sa Thiès, wallahi lazim, Sa Thiès da ko naroon daan. Maa déggante ak Habib a ngi noonu kay, parce que li may wax nii ci réseaux sociaux laa koy waxee. Waaye yéen nii bu amul waroo ko wax. Habib maa ko woo ne ko carrément nangam ak nangam ngay génnee, parce que man wax dëgg Yàlla supporté naa Eumeu Sène, te boobu tamit yéene naa ko. Voilà, loolu moom kon yooyu yëpp ay tegtal yoo xam ne mooy loolu. Gis nga Tapha Tine mook Balla Gaye, maanaam dafa jekku woon. Waaw, ba mu desee 2 jours la ñàkk làmb ji.
La ñàkk làmb.
Waaw, parce que disal boo duggee sama compte maa ngi koy wax, maa ngi naan Tapha Tine Balla Gaye dina ko dóor, du fay, dina ko daan. Loolu moom man maa ko ak yeneen i làmb yi nekk ci kanam. Bu fekkee combat nga xam ne mooy combat Modou Lo. Waaw, Modou Lo Siteu, maanaam ñu ngi jëm ci le 24, jëm ci bi waa bis bu doy waar nag, jàmbaar. Bis buñ paree Siteu, man bu doon maay moom du ma open pressé John waar, dégg naa fa lay open pressé. Waaw, moom nag dafa xamul tax ay sëriñam foofu dañoo juum, parce que rawxaanam mu ngi biir jàmm gën. Waaw, Siteu rawxaanam mu ngi biir jàmm gën. Waaw, dafa juum foofu, dafa juum. Te naa la xamal benn affaire de, leen de moom mën naa la kaa xamal moom. Xam nga affaire làmb affaire jinne la, waaye fii may wax ak yow nii couronne bi jógeegul parcelle fi, jógeegul at mi ak at mañ jëm jógeegu fa.
Loolu moom da koo gis.
Loolu moom maa la ko lu leer naa ñelaw dañ man tëdd naa ñaari yoon gis Modou Lo dóor Siteu, Siteu jéggi saako yi. Première bi da koo dóor mu jéggi saako yi, beneen bi ci des dama gis ñuy dóor Siteu, Siteu weex tàll, te weex tàll googu bugguma ko ci làmb ji. Siteu dama ko gis mu wone ginnaaw trop ci làmb. Te Siteu xanaa xam ne jamono ji am na lu mu doon jëfandikoo loo xam ne ci géej la, ndax am na lu ñu ko jox, parce que Siteu daa indi dóor mu daanu ak quatre appuis, mais Modou Lo dafa xam sarax ba ci ay fruits la, jour boobu fruits dina fa bëri trop. Waa léegi waa sama mbokku séeréer yi nga xam ne ñoom xiif da leen di sonal, ñoom nañ fexe ñu dem ci stade, parce que li ma lay wax ni Modou Lo dafa nar a génne lu bari. Làmb ji fii laa la ko waxee, Modou Lo moo njëkk a dóor Siteu.
Moo njëkk a dóor Siteu.
Waaw, lii nag maa ko fi wax, kenn waxu ko.
Lii révélation la.
Waaw, moo njëkk a dóor Siteu, te ci biir xeex bi lii xew, ci biir xeex bi li ñuy jaxasoo, li xew daal fa lay xewee, fa laa mën a yem.
Comme mën nañu wax ne combat bi ci benn congo mën na ci.
Waaw, non, làmb ji dina xaw a nduroog tuuti ba muy bëri ak Lac de Guiers ci ñuy arrière mu koy topp ak yooyu noonu, waaye Modou Lo moo koy njëkk a dóor, dañuy jaxasoo ci biir dóor bi. Dama ci gis Siteu mu kaawoo nag. Gis naa ci ardo de, Siteu na def attention bu baax. Waaw, man su ma demoon bay supporter moom laay supporter, xam nga moo ma gën a jege, waaye affaire làmb dafa doy waar.
Mbiri révélation la boo xam ne daal jàpp nga ne Modou Lo.
Waaw.
Lii nii kon ndam li ci loxo.
Croix bi jógeegul parcelle. Te nag ma wax la benn affaire, maa xam nga ne parcelle boo xoolee ci diggante Ama Baldé ak Franc, parcelle benn victoire moo fay dugg, Pikine benn victoire moo fay dugg, côté Thiaroye benn victoire moo fay dugg.
Franc, Ama Baldé.
Waaw.
Reug Reug, Boy Niang.
Waaw, Reug Reug fii may wax ak yow, bu ñu bëri woon suba, bu ñu bëree woon suba mu daan Boy Niang.
Mu daan Boy Niang.
Affaire làmb nag comme yëfi jinne la. Fii may wax ak yow Reug Reug moo toog ci ndam, mais bu demee, waaw, mu bu ñu demee ba mu gën a jege ba làmb ji des 2 jours, boo ñëwee dinaa la ci wax lu dul deñ. Te diggante Franc ak Ama Baldé tamit, fii may wax ak yow gis naa Franc daan lu ci mel ni quatre appuis, loolu gis naa ko. Waaw, wan nañ ma, gis naa Ama Baldé téem ko, waaye nag Yàlla li muy dogal moom moo ko xam. Waaye tamit làmb ji bu desee 2 jours, boo fi ñëwee dinaa la ci wax lu dul deñ.
Siteu daal ak Modou Lo, man laa bëgg nga ne ma diw mooy daan wala kii mooy daan.
Waaw, Siteu nee naa la roi bi jógeegul Parcelle.
Jógeegul Parcelle.
Non, non.
Foofu daal leer na ne.
Non, jógeegul, jógeegul. Waa jóge, wax dëgg fa Yàlla, ndam li ci Modou Lo.
Jàmm gi bu ko déggee ba dina leen neex.
Non, ndam li wax dëgg Yàlla instant mu ngi ci Modou Lo moom. Ndam li moom mu ngi Parcelle moom.
Waaye tamit waa Yëmbal tey jii yéen tamit am ngeen combat bu rëy. Boo xam ne yéen a ngi koy waaj. Ci dox si diggante Mor Kankang ak Diop 2.
Waaw.
Loo ñu si mën a ñamal?
Waaw, Diop de, waaw, Diop de ndaanaan la. Mor Kankang ndaanaan, ñoom ñaar ñëpp ay xale la, ñu ngi entraîné, ñu ngi préparé, ñu ngi def lu rëy ci làmb. Waaye man de Diop de laay ñaanal. Waaw, moo tax làmb ji mënu ma ci rafete. Diop de laay ñaanal Yàlla may ko ndam. Voilà. Foofu.
Mais gisoo si dara daal.
Waaw, non, instant yi Diop de fii may wax ak yow jekk na trop. Waaw, jekk na, macha Allah, muy ci forme, muy ci entraînement, te Diop de ngémbu Dakar téye. Kuy xalaat muy daanu léegi bu yóbba nga xoole yeneen pexe. Waaye Waaw, Mor Kankang bu woo bi ndaanaan la, te ñoom ñaar ay xale lañ, waaye man fi ma ci mën a yem daal, sëñ bi, Diop de laay ñaanal.
Woo bi la de. Teel na.
Waaw, Diop de laay ñaanal.
Bu gënee jege.
Bu gënee jege Ma xaw la ci répété.
ñëw nga may ñu.
Waaw, mooy loolu noonu.
Comme ñu tojalee Modou Lo ak Siteu.
Waaw, boobu moom féete na boor di wax général Malika bu baax. Xam nga, waa di ko wax félicitation. Waa di encouragé jëm ceeri, di ko wax nii la na defarawaat. Waaye ki nga xam ne mooy Coens moom, man maa ngi koy wax mu gën a defaraat prochain combat. Bu fekkee bëgg na am ndam, bëgg na am baax, na génn bari ñi tuuti.
Kan, Coens?
Waaw.
Mu génn prochain combat su koy préparé, bu koy préparé woo fee.
Waaw, mën na fa préparé ak léppam, mais bis buy génn ci làmb ji na génnee feneen fu dul Bargny. Bu fekkee bëgg na ndam. Non, dafa am mbir mu nekk Bargny, dama xam naa li ma ci wax. Ba xam nga ne Bargny ñi fay jógee di dugal gàllaaj yëpp, souvent gàllaaj yi day des, du dugg, parce que Bargny daa am rawxaan bu fa nekk. Bu fekkee te yow bëgg nga di uti di gàllaaj wala koo xam muy uti di gàllaaj, ne ko mu jënd mbusum soow, bu demee ba foofu noonu mu sànni ko foofu. Te mbaa xam nga ne rawxaanu Bargny bi mu ngi leen di laaj sarax, ñoom seen mag ñi nañ jug.
Loolu moom révélation la.
Waaw, parce que boo xoolee Coens fi mu jógee.
War nañ kaa dégg.
Waaw, Coens fi mu jógee, parce que fi mu toll nii bëri na fi ñoo xam ne ci ay wàllu tawat, parce que ba ci réew mi lu ci bëri dafa jaxasoo, sog yi bëri na, accident yi bëri na te jeexagul. Waaye daal lamb ji li ma la ci mën a waxal mooy que lamb ji fii may wax ak yow dafa tàng de.
Daa tàng jër.
Waaw, daa tàng jër, mais Liss Ndiago tamit dafa juum.
Liss.
Waaw, dafa juum. Lamb jooju noonu man gisuma mu am ci ndam moog Lac Rose. Waaw, gisuma mu am ci ndam.
Boobu gisoo ci ndam?
Non, gisuma mu am ci ndam.
Est-ce que teelagul?
Maa ngi lay wax lu garaaw nag, maa xam nga Yëmbal day yàgg, mais roi des arènes dina fi am.
Ay Yëmbal dina bëri.
Waaw, roi des arènes dina fi am.
Kan moo ko fi nar a dugal?
Waaw, roi loolu bu gënee jege si dinaa la ko expliquer.
Daa mel daal xel boo nee Yëmbal dina bëri roi des arènes rek, xel yëpp dina am fu ñuy dem.
Waaw, Yëmbal moom ci kàttanu Borom bi dinañ bëri combat royal, incha Allah. Waaye li ci kanam rawuli bët. Waaw, lamb jaa ngi noonu.
Liss Ndiago ak Lac Rose, nga ne Liss Ndiago dafa juum.
Waaw, dafa juum, walta woon laa Lac Rose. Liss Ndiago waroon naa xool beneen yoon. Waroon naa, waaw, te Talfa tamit na gën a pare.
Talfa Pokola.
Waaw, lu mu pare doyul.
Boobu ma yaakaar Talfa pour l'instant moo toog.
Waaw, non, Talfa na def attention bu baax, mën na ñëw ba ci géew gi du xam li xew. Di moom maa la ko wax. Waaye man de bu soobee Yàlla ku ma ci dégganteel maa lay yóbbu arène nationale, maa lay préparé nga am ndam. Musuma yóbbu mbër mu daanu. Day am nag de, xëy na bis dina ñëw mu am, waaye sunu borom na tooguma ko ci kàttanu Yàlla. Mbër yi ma yóbbu yëpp dégg nañ daale ay ñeneen yeneen mbër yoo xam ne yóbbu naa leen ak mbër yoo maa ngi déggante ak ñoom di ravere. Voilà, yooyu moom wax dëgg fa am na mbër bi ñu naan coon te mu dëkk côté Asecna. Waaw, dama tas waa coon balaa ko xam na ma bu baax. Waa moom, waaw, xale bu am jom la. Dama tas ak moom ci kaw tali bi, mu ne ma daa am combat, ma téyee ci loxo yi, am lu ma ci wax ne ko demal da ngay am ndam, mu daan jël bu gaaw. Te pour waaw, te bu jël bu gaaw, pourtant toog na ci télé di ma gërëm. Wallahi lazim, ci kaw tali côté Thiaroye laa dajeeg moom, téye loxo yi, téye loxo yi, def ci li ma ci def. Xam nga xam-xam dafa doon lu leer. Wallahi li may wax xanaa xam ne man bëri na ñu may jëflanteeg samay dëkkandoo, ñi leen di tegtal ci man dañuy dëkk côté ay Mbuur la ñuy dëkk, wala ñuy dëkk Thiès, wala ñuy dëkk ay Tiwaawan wala Ndar wala ba Fuuta, ñoo leen di woo naa leen booleeg diw. Seet gu leer moom ku ko bëgg, wax dëgg Yàlla, boo fi ñëwee dinaa la seetal lu leer, muy ci kurus ak loo bëgg moom dinaa la ci seetal. Voilà.
Ñu yemale fii waxtaan bi rek. Li gars yi naan lu kii xaju ci cin li. Mais la dañ ko yemale fii rek, mais l'essentiel waxtaan bi jeexagul. À chaque fois dinañ ñëw di waxtaanee actualité yi nga xam ne am ci dëkk bi.
di leen Di leen
ci wàllu ñaan. Secret yi nga xam ne ay musluwaay la yoo xam ne dina aar nit.
Am na fi, bëri na fi, wax dëgg fa Yàlla. Incha Allah yëpp daal soobee Yàlla moom mën nañ ci lu bari. Di leen sant bu baax, di leen sant bu baax, di sant waa Yëmbal, di sant sama dëkkandoo yi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla, voilà, dëkk naa ak ñoom ci dëkk bu rafet, te lii may yëngu wax dëgg Yàlla xam nañ ci lu bari. Voilà, par yenn saa yi xam nga di sant suñu chef de quartier Pa Waly Faye, di sant imam Cheikh Tidiane Diop, xam nga di sant suñu waa kër bu baax a baax, di siyaar ñëpp. Voilà, di siyaar, di nuyu waa sëñ Ousmane Ndiaye, borom Basmala, borom Malika.
Kër Massar maa ngi lay sant bu baax, di sant Alioune Seye Junior mi dëkk fii, Papa Dia. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, waaw, di ko siyaar, di ñaanal képp ku yeewoo yéen, sant ñoom Bib Diop ak ñoom Paul ak sama boy bi di Big Rose. Incha Allah ñu jëm ci làmb ji, sunu borom defal ko ndam. Jërëjëf waay, yow it maa ngi lay sant bu baax. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, sunu borom dem ba defal la nga yor télé bu boraax, te ci kàttanu Yàlla fii laa la ko waxee, di nga dem ba toog ci télé bu am jëmm. Voilà, jërëjëf waay, incha Allah.
Waaw, mi ngi noonu, macha Allah. Tey ñu ngi woon fii ci Yëmbal, arrêt Baye Fall, ñoo dalaloon Cheikh Ibrahima, mu nekk ndaw moo xam ne tamit macha Allah ci wàllu xam-xam. Dégg ngeen ko li mu fi développé, li mu ci joxe ci wàllu secret. Kon di wax gars yi, yéen ñi nga xamee yéen ngi yittuwoo wàllu ñaan, wàllu secret, wàllu li sa xaar ak lépp, set gu leer lépp, boo ñëwee ci sa Ibrahima rek, incha Allahu rabbi, sa aajo dina faju. Numéro téléphone am nag moo nekk noonu ci baaru écran bi ngeen koy gis, mu nekk 77 652 38 19. Boo leen ci jokkoo rek, incha Allahu rabbi, ni ngeen sa aajo dina faju. Waaye tamit du ma fi ñëw ba dem te du ma souhaité sama doom Ibrahima Alioune Ngom, nekk doomu Serigne Fallou Ngom Belende. Nee naa la reporter bu mag bi nga xam ne yéen a ngi koy dégg fii si suñu xalaat TV. Alioune Ngom, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, happy birthday, di la ñaanal fan bu gudd te ànd ak wér, nga màgg ba teral say wayjur, Yàlla def la mag, magub diine, magul lislaam. Lépp loo xam ne daal say wayjur njoto nañ ko si, kii nañ ko si yow rek, Yàlla na ko suñu borom mottali bu baax a baax a baax. Yàlla aar la, sàmm la ba nga nekk mag bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon gars yi, tey loolu la leen indiloon, di leen wax abonné leen te aimé vidéo yi, di commentaire, partager. Jërë ngeen jëf.